Def gars yi yëg nañu ko te doole la ko defee. Léegi nag ñooñu muy dàq noonu, ñun ñu nekk ci jamono joo xam ne poste yi dañuy concurrencer ci wàllu yokkute, ci wàllu développement. Ñuy indi yeneen méthode yoo xam ni dañuy néewal doole poste. Et Mohamed, dinaa la dee loo yëgagul. Liggéeykatu poste yu bëri bu yeboo ñu teel a wuti liggéey faneen. Poste dafa nekk ci yoonu wàññi ay liggéeykatam.
Ah, loolu.
Dinaa la dee leneen. Li nekkoon liggéeyu poste ba nga xam ne yow sañu koo def te amoo autorisation, benn banque sañu koo def. Ci kanam tuuti di nga gis banque yu ko def. Banque yoo xam ne dañuy yóbbu ay lettres, dañuy am ay livreur. Am na yoo xam ne exclusivement dañ ko jagleeloon poste. Am na ay banque yu ñu koy déye pour jox leen ko. Ku ne ci ginnaaw, lu ne ci ginnaaw, li ci kanam rawul bët. Mais liberté wóor mooy Sénégal yépp a ngi noppi ci. Mohamed lebal nañu ko xaalis liquidité, mu faye ko, mu garanté ko benn chèque boo xam ni ca fa chèque ba dëkk tous nekku fa. Ñu jàpp ni loolu du yoon, jalgati la ci wàllu alal. Directeur général bu poste finance ñëw pour def audit, càmbar ni lii faaw ñu leeral ko. Comme xawma kan la naa def kalaame contre ana xam. Ablaye bi bal ni ko doog fi kalaame. Lii moo ko sabab dàq Wàdd, dàq Fejoor. Léegi ñun léegi dañuy toog di seetaan comme ça, après ay lu jige 5000 liggéeykat na nga ñàkk seen liggéey.
Kon ni mu ko waxee, finalement boo moywul wala poste ma ngay sukuraat Birame, boo moywul ci faatu la jëm.
Mais avant muy faatu nag, war nañoo leeral. Xam nga lan mooy leeral? Gis nga impunité, malheureusement dañoo nekk ci benn règne de l'impunité, muy loo xam ne dañu jàppoon ni lu nekk suñu ginnaaw la, lu ñu weesu la. Parce que bu ñu waxee ñu ne dàq nañu directeur poste finance wala wàññi nañ ko, mais moom lan mooy tooram? Gis ni am na ay jalgat yu am ci liñ ma dénk, mu ubbilu ci ab enquête ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yore wàllug koom ci biir kër ga. Am ay institutions yoo xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey, muy ubbi enquête ci wàllug prédation financière. Gis ni mbir mi yemul sax ci y a 2 ans ou y a 10 ans, mais am na 20 ans ñuy def pratiquement les mêmes pratiques. Ba enquêteurs yi wooyee ñi nga xamee ne dañ leen ci tuut baaraamu tuuma, ñu ne ni lii daanaka pratique la boo xamee ni yàgg na fi am, donc noonu lañ ko mën a defee. Mais fii nit wax na fi ni pratique bii daan nañ ko fi def. Ñu jël ko dugal ko ci kaso bi. May kan? Khalifa Ababacar Sall ci mbirum caisse d'avance. Mu ne yeneen ni maire yi ma jiitu daan nañu ko def, te am yeneen i maire ba ci feu Mamadou Diop doon na ko wax nit ñun daan nañ defee nii. Teewul bañ ko bëggee dugal ci kaso, dañ ko dugal ci kaso. Tey kooku nekk ca biir poste, ñenn ñi nga xam ne dañ leen dut baram tuuma ne ni lii da daan am, ñu jël ka leen tuumaal ne ni am na ay pratiques malsaines yu am ci poste finance, fa ñu leeral ko. Ñu ne kooku dañ lay écarter, teg la fële. Avant ñuy tëj wàllu poste wala poste finance wala avant ñuy wàññi ay nit, nañu leeral loolu. Nu ñu ci war a dugal ci kaso bi, dugal ci kaso bi. Te buñ ci waree dàq ministre, que le président de la République prenne ses responsabilités. Malheureusement, dans ce pays, il faut nécessairement que am kuy jël responsabilité, am sañ-sañu ne ministre nangam, dama la dénk benn kër, am na loo xamee ni jotoo ko ci def ci wàllu département, dama la fay jëlee teg fa keneen ku mën a doxal liggéey bi. Mais ce qui se passe à la poste, mais prédation financière weesuwul loolu, mooy yàqum xaalisum askan wi. Bu ñu demee ba tey IPRES génn ci loxoom ne ni man dootuma joxeti la may jox samay mag ñi nga xamee ni dañoo dem ba à la retraité, lu as néew liñ leen di jox 3 weer bu ne wala 2 weer bu ne, ñu ko doon jaarale poste finance. Waaye tey am na ay jafe-jafe yoo xamee ni man IPRES ma génne ci sama loxo, tout simplement parce que bugguma tamit ëllëg Mansour Diop nekk à la retraite, ma war ko fay li nga xam ne moom mooy pension, di daw ci ginnaaw ñoo xamee ni dañoo jël xaalis bi dugal ko ci seen biir poche.
Léegi nag marché.